Ay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 20 garde corps ak ñeent yu PUR yi tey jii la ñu leen di defeere. L'Observateur moo ko bind ci xëtamu njëkk. Ubbil journal bi. Gannaaw la xewoon keroog altine ca Tambacounda ba ñaari nit faatu ca, 20 élément ak ñeent yu garde rapproché yu PUR yi ñu ca tegoon loxo ak chauffeur bi ñu ne moo doon dawal wata bi fiiroon Cheikh Touré ba mu jaare ca faatu, ñooñee boobee ba léegi ñoo nga ca loxoy police ak gendarmerie. L'Observateur nañu xamal nañu leen ne enquête ba ñu ca doon def tey lañu koy buukale. Tey jii lañu leen di defeere ca tribunal bu Tambacounda. Commissariat urbain bu Tamba, journal bi nañu jamono ji foo xool gis fa ay takk der. Ay matuwaay yu mat sëkk la ñu jël ngir bañ benn débordement, ngir bañ benn fitna ci élection présidentielle yi 2019 yi. Enquête dina kay xëy nañu xamal ne moo waral ñu fara ci société civile gi jëkk sol seenu dàll dem ji gisa jeg candidat yeeg responsable yi fara ci opposition bi, wax ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Def nañu démb délégation seeti woon Abdoulaye Wade. Enquête nañu ca délégation ba, Abbé Alphonse Seck moo ca ne woon, Rokhaya Gassama, Moundiaye Cissé, Babacar Gueye, Mignane Diouf ak Imam Kanté. Gisee nañu ak Abdoulaye Wade, waxtaan nañu ak moom. Moom Abdoulaye Wade am na lu mu leen yónni ca Macky Sall. Les Échos nañu ba ñu fa demee daanaka wax nañu ba sottal seen wax ji yépp, Abdoulaye Wade dégluwu ci dara. Lank kandaare la def, fa mu ŋànk la ŋànk ba noppi xam le ne tey ji bu xëyee dana dem Ndiassane. Abdoulaye Wade, Direct Info mi ngi ñuy wax ana li tax jàppalewul benn candidat ci wote présidentielle yi 2019 yi. Li tax moo di kujje politique gi ñoom ñëpp a taxawoon booloo ne élection présidentielle yi bu ca Karim Wade, Khalifa Sall bokkul, ay élection du am ci réew mi. Ñu waxoon ba baaxal ci loolee, ñoom ñi waxoon loolee fare ci kujje politique gi wëlbatiku dem ci élection yi di ko ñàkkante ak Macky Sall. Journal bi nañu nan la xel mën a nangoo Abdoulaye Wade di bàyyi xeexu boppam di dem di jàppale keneen ci ab xeexam. Sud Quotidien nañu li mu nar moom góor gi njiital soppi di Abdoulaye Wade mu di yàq élection yi, est-ce que bu ci duggee dina ko jural jàmm? Ne Macky Sall mi ngi koy dànkaafu. Le Quotidien nañu waxam joojee moom Abdoulaye Wade neexul ñi jiite réew mi. Gis nañu démb ab communiqué bu bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal. La ñu wax ci communiqué ba moo di képp ku taxaw ne da ngay salfaañe élection yi, bu ñu la jàppee dinañu def ci yow li war. Abdoulaye Wade ak li mu ne dafay amali manifestation ci réew mi, yéenekaay bi nañu gouvernement bi xamle nañu ci seen communiqué ba ne bu weesoo juróomi candidat yi soobu ci élection présidentielle yi, duñu may kenn muy defi manifestation ci réew mi. Ci L'Observateur, Mahammed Boun Abdallah Dionne yokk ci xarmi karaw. Moom premier ministre bu Sénégal mi ngi xam ne ci journal bi ne ñi ñuy dégg ñuy wax di tëbaka dal bëgg, ñi ñuy dégg ñuy wax di tëbaka dal bëgg tànqal nit ñi ak di leen fàtt, mënuñu lu bari. Ay général lañu yu amuti soldat wala ay coalition yoo xam ne amuñu benn militant. Candidat yi xëccoo bopp réewum Sénégal xëy nañu paccoo xët mu njëkk Soleil national, mu di Ousmane Sonko, di Macky Sall, Idrissa Seck, professeur Issa Sall wala boog Dixon di maître Madické Niang. Ñoom ñëpp ñoo ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Seeni kaddu ak la ñu yendoo démb nañu ko benn bennal. Doore ko ak Ousmane Sonko ma ne woon ca Kolda, fa la xam le ne bu faloo dana yóbbu raay bi ba Casamance ngir dem ca tig tigal ga gën a yomb. Macky Sall tekk ñeenti pexe ngir lu gënal nekkinu ndaw ñi ci réew mi, mu di jeunes yi. Dixon di maître Madické Niang ma nga woon ca Fatick, wax na waa Fatick ne bu faloo dina wutal ndawi réew mi am xëy. Idrissa Seck ca Kothiary ak ca Goudiry fa la ne woon, fa la doon sàkkoo ñu gën a jox cër immigré yi. Professeur Issa Sall bu PUR doon setal boppam ca Tivaouane, nee na muy moom di ay àndandoom kenn amul luñ leen mën a toppee, ay loxo yu set wecc lañu yor. La Tribune nañu juróomi candidat yi ci campagne bi, ku ci nekk ak na ngay doxee, ku ci nekk ak ni ngay doxalee. Kii di Ousmane Sonko moom militangam bu faatu moo seddal ab campagne am démb. Am nay jamono yoo xam ne sax da koo suspendroon. Tribune teg ci indil ñu kàdduy Macky Sall, candidat Benno Bokk Yaakaar, mu naan mandat bu njëkk bi da ci doon def rattrapage, doon jekk-jekkal ak di dab dabaatal. Deuxième mandat bi muy wut nag, bu ko amee jeunesse bi la koy jagleel. Source a nañu daanaka ñoom juróomi candidat yépp ñoo yem. 12 fan ci ba campagne ba doore ak léegi, waaye candidat yi ku ci nekk foo dem la nga fay wax, boo demaatee feneen loolee nga fay waxaat. Ñoom ñépp tàngal ceeb la ñu nekkee ci campagne bi, amul kenn ku ciy wax lu yees. Macky Sall fu mu dem ay aéroport ak i stade ak i espace numérique ak i centre de formation la fay nekke. Ousmane Sonko fu mu jaar tooge fa Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye. Idrissa Seck di ñu bëgg a raye ki bon impayé. Dixon mu di maître Madické Niang fu mu dem ne fii toj na. Source a nañu xëy na sax démb wayam woowee booy noppi nit ñi am na lëf lu mu ci soppi, ne bi ko journaliste yi doon jaay cekke naan ko maître boo demee ca palais ba loo fay def, li mu leen tontu mooy dama koy rajaxe.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee karo yu baax, da ngay poser premier ba.